Kon Assane, ñu commencé ko ak nomination yi nga xam ni président Macky Sall démb gis nañ communicateur traditionnel yi, mbëri làmb yi ak waykat yi, ku ci nekk président Macky Sall décoré na la ba am lum la takkal tappal. Dañ koy boole rek Fou Malade mi nga xam ne itamit président Macky Sall nommé na ko. Ñu déglu bi nga xam ne nommé nañ ko, mu nekk surprise ci moom, tey ko woon ñu dellu si waat.
Nommé, moi j'ai su ça, il paraît qu'on t'a nommé. Mamadou Ndiaye m'a dit ça, j'ai vu ça sur les réseaux. Dañu la nommé ca conseil économique, environnemental, social, je ne sais quoi. On t'a nommé quelque chose là-bas.
Xam naa nomination cokkaas la quoi.
Non mais tu es au courant, oui ou non?
mooy Non, maa ngi koy door a yëg nii.
Non, non, non.
Pas sur le plateau, ah, yëg naa ko en venant. J'ai aussi eu beaucoup de félicitations de la part de plusieurs personnes qui me connaissent. Mais en fait du lu ma xawma ci dërëm.
Ah bon?
C'est-à-dire maa ngi koy door a yëg quoi. Je n'ai pas été consulté par quelqu'un, je n'ai pas, c'est-à-dire oui, pas du tout quoi. Donc
Mais comment ça se fait? Est-ce que du ay rumeur quoi?
Waaw, non, du rumeur, mu ngi ci journal officiel.
Waaw, man loolu moo ma jaaxal. J'ai vu
mu ngi si, mu ngi si. Xam nga, en fait affaire bi dafa moo tax ma ne la cokkaas la.
Cokkaas, c'est-à-dire?
Cokkaas la, cokkaas la, c'est-à-dire je vais faire 4 jours de fonction. 4 jours de fonction laa nar a def.
Man comprends affaire bi.
Non, dama ne la.
Waaw.
4 jours de fonction laa nar a def.
Lu tax 4 jours kese?
Parce que 4 jours moo.
Ah.
C'est-à-dire le Conseil économique et social est dans le coma. Il doit mourir dans 4 jours.
Pape Cheikh, Pape Cheikh, il a un mandat de 4 jours. C'est un mandat.
Aca, mi ngi noonu, il va mourir dans 4 jours la ko wax. Xam naa nag loolu yi jàpp nañ loolu yi la waroon mën a demee. Thérèse nag jubbanti na ko ci wax ji, nee na ko demewul noonu yi ngir ñu buddee la ci place boobu la président Macky Sall jox, faaw ñu dem Assemblée nationale. Ñu dellu si waat.
Balaa maa ñëw ci question bi, dama bëggoon tontu Malal tuuti parce que dafa am lu mu wax, ma bëggoon ko rectifier. Vous n'êtes pas élu pour 4 jours, Malal. Conseil constitutionnel, loi constitutionnelle moo ko teg.
Conseil économique, ouais.
Économique, loi constitutionnelle moo ko teg.
Loi organique la, waaw.
Non, loi constitutionnelle. Donc tey président bi fi ñëw, dinaa ñëw ci moom ci ñaanal ko ak ci lépp, mënu ko dindi tant que loi boobu demul Assemblée nationale, ñu am au moins 90 députés. Donc c'était une précision bu ma bëggoon def parce que xam naa ne bu doon mbirum 4 jours, président Macky Sall du jëlaat décret di nommewaat wala di renouveler wala ñi nga xam ne seen mandat dafa jeex ñu di leen di remplacer.
Waaw, mais Thérèse, c'est bien la précision, mais bu ñu lay nommé nag da nga ko war a yëg.
C'était juste. Non, man waxuma ci côté yëg.
Ah, ok.
Loolu waxuma ko parce que loolu man concerné wu ma.
Ah, ok.
Xaw ma yan condition lañ la.
Loolu yi la ko Thérèse Faye tontu. Assane, bala ñoo ñëw ci loolu nag, ñu dooree ko kon li xew ca Palais. Ñu ngi ñëw ci loolu incha Allah. Palais gis nañu président Macky Sall daal takkal ay raaya ay nit yu wuute ci réew mi ci wàllum communication beeg ci yooyu. Ban jàngat nga ci def bala ñoo ñëw ci Malal?
Waaw, président Macky Sall de, wax dëgg Yàlla, li mu def nii lu mu war a def la, def na ko. Mooy tey jii nga nekk ci ab bërëb.
Garme ngoog. Ma ne garme ngoog.
Waaw, nga nekk ci ab bërëb. Nekk ci sa bopp. Nekk ci sa bopp ba nekkatoo sa bërëb ba, ngay naa xool ñi nga xamante ni ay waxkat lañ, ma woo leen, neexal leen. Bu ko defee bu ma fi jógee, saa suñ waxee ci man, waxkat yooyu dinañ jóg défendre ma. Kon naa leen woo ñu ñëw, ma décorer leen. Waaye nag ñooñu am nañ yëg-yëg ni Sénégal décoré leen, ndax tey jii président bu la masaan woo pare, boo ñëwee mu décoré la, da nga naan Sénégal takkal nañ ma raaya.
Waaw.
Mais lii da ngay xam ne Macky Sall takkal na ma raaya, du président sax moo la takkal raaya, Macky Sall la takkal raaya.
Mais président la.
Non, non, jeexal na.
Le deux lay jeexal.
Kañ la deux?
Suba.
Suba, voilà, moo tax mu jeexal.
Mais jeexalagul.
Non, non, jeexal na. Bañ demee sa mañ gàcce ga, woote nañ fal président bu bees, booba la jeexal. Wurtoon na am droit fal, wurta am droit folli, wurta am droit signé, wurta am droit tamponné. Yooyu yëpp desee war na maandu. Li mu waroon def rek mooy toog jàpp boppam ba ñuy ñëw mën leen seen gouvernement ngi ni dem yoonam. Waaye yii muy def yëpp pour boppam la.
Mais est-ce que du teraanga itam?
Non, non, yow xam nga ni lii sax teraanga.
woo ñi nga xam ne ay communicateur lañ, ay mbëri làmb lañ.
Man xam Man xam naa tey ji bu la waxoon ni la kaay nga ñëw ma décorer la, da nga naan ko garaawut, ndax xam nga ne bu la décorer, décoré wu, maanaam Sénégal décoré wu la. Kooku da nga rus a dem sax fenn takk ko naan président moo ma rek moo ma décoré. Yow da nga koy rus a def. Ñii ñëpp buñ génnee pale lañ tekki def seen poche. Ndax rus nañ koo takk.
Ah oui.
Waaw, ndax xam nañ ni liñ def nii ju yoon, ñoom xam nañ ko seen bopp.
Ok.
Waaw, joxe hélas.
Malal Talla, dama dangaa kéegoon ci ma ngaan jox hélas. Assane, damay parax paraxee ni. Voilà, Malal Talla déglu nañ ko, moom dañ ko nommé Ca conseil ba, waaye yëguluñ ko ko. Nee na ni ko Sénégal yëpp déggee la ko déggee, mu jàppoon ni 4 jours la fonction ba. Léegi nag Thérèse Faye nee na ko lii pour ñu dindi ko, ab président dindi ko, faaw nga am 90 députés ñu dem Assemblée nationale voté loi boobu ñu dindi la fa.
Malal na wane ni Sénégal a ko ñor, te it mu wane ni kilifa la, na wane ni moom nit ku am ay principe la, na wax ni poste boobu man soxlawuma ko te xalaatuma koo jëli, ndax foofa jeexal ngeen fa, amatu leen fa droit fal, amatu leen fa droit folli. Waaw, na ko récité bu fekkee indil nañ ko confirmation gi. Mais nag ni mu waxee noonu moom ay rumeur la rek yu mu dégg naa fal nañ Malal ak falalu Malal, ndax nit ket boo koy fal day def lu tax nga di ko fal, te boo koy fal it dana ñëw nga toog nga posé ko ay question.
Fal gi am na, Assane. Am na.
Mais lan moo tax posé nit ki boo koy fal doo ko woo mu ñëw ngeen waxtaan ba nga ne ko poste bi laa la bëgg a fal, ngeen waxtaan ci.
Waaye jàngat bi kay foofu la nekk, waaye fal gi
est-ce que Malal boobu la tamit? Est-ce que Malal boobu la?
Moom la, Assane.
Non, dama ne est-ce que Malal boobu la? Xam nga dégg ñu ne fal nañ Malal la, nga ne man Mais yëgu ko woon, kon kay du moom.
moom la, moom la. Moom la.
Kon tur yaa tombé rek. Xam nga léeg-léeg dañuy fal ay tur yoo xam ne insisté wut. Waaw, nga gis ci kayit ñu ni tur bii nangam, mu ni sama tur la, mais na jàpp ni du moom rek, na toog jàpp.
Nga ni tur bi lanul?
Insisté wut. Waaw, dafa am tur yoo xam ne insisté wut, na jàpp ni turam woowu la rek, na maandu si yooyu daal, na génn si yooyu pour Sénégal xam ne ku am honneur la.
D'accord. Li ko Thérèse wax kii nee na pour loolu bu amee pour nga dindi ko faaw ki fi nekk am 90 députés pour ñu dindi ko.
Waaw, Thérèse ba mu nee pour ñu dindi ko rek si la war a xam ne loolu du yoon, da see war a maandu moom, waru si woon a wax, ndax ba mu demee ba naan pour ñu dindi ko dana am nangam, la war a xam ne loolu du yoon, kenn waru koo def. Ñoom ginnaaw folleeku nañ, dañoo war a sant Sénégalais yi te yéen di jéggulu. Ñoom saa bu ñu leen joxee kàddu benn, seen kàddu benn la war a doon, ñu ngi sant Sénégalais yi waaye ñu ngi leen di jéggulu, point. Si loolu lañ war a sax, waaw, ñoom.
Kese.
Kese.
D'accord. Alaaji, noo gisee président Sall recevoir nañu bare bare bari ci week-end bi, takk leen ay raaya. Xam naa ci loolu la ñuy doore bala ñoo ñëw ci Malal Talla, ban jàngat nga def ci nomination bi?
Waaw, xam nga médaille moom ñaar yi la. Buñ ko joxee ku ko yellool, askan wi day yëg ni yellool na ko. Waaye buñ ko joxee ku ko yellool it, moom ci jëmmi boppam mooy njëkk a yëg ni yelloowu ko. Waaw, parce que ci yan critère lañ leen takkalee médaille yi? Ndax critère xaritu Macky Sall lañ moo tax ñu takkal leen ko, wala dañoo amal njariñ réew mi? Parce que jàpp naa ni réew mi boo arrière tuuti, nit ñi soxla woon nañ ñii ñëpp ñu yeewal ay médailles, ñu dégg leen ci li nga xam ni mooy xew ci penc bi. Mais defe naa ni ay waxkat lañ yoo xam ni kenn déggu leen ñu wax.
Waaw.
Waxuñu ci lenn loo xamante ni bii mën naa indi dal. Bu fekkee ni ñoom ñii ay xaritu président Macky Sall la woon it, defe naa ni bi mu leen gënee soxla génnuñu wax, ndax dañ leen a fal ci seen ak noppi, moom lañ leen di takkal médaille bi. Wala lan moo tax ñu di leen takkal médaille yii ñu leen takkal? Xam nga médaille moom mi ngi dépendre ci ki koy takkal, kam koy jox. Mooy jox gëdd li ngay takkalaate. Médaille moom aw mbir la rek, mais maanaam lan yëf yi di symboliser. Maanaam tey jii am na koo xam ne boo ko takkalee ku ko mérité wut, signifié wut foofu dara. Mais boo ko takkalee ku ko mérité, askan wi ñooy yëg ni takkal nga ko ku ko mérité. Jàpp naa ni ñii ñu ko takkal lii, peut-être de man bu ma waxoon sax, peut-être mën nañu wax ne man de wax dëgg fa Yàlla, bu ñu ma woowoon boole ma ci ñi ñu bëgg a takkal médaille yi, damay bañ.
Da ngay bañ?
Du ma dem.
Lu tax?
Ah déedéet, lu may takkalee médaille, wax dëgg fa Yàlla du ma dem. Su ma woowoon ne ma kaay ma takkal la médaille.
Mais Alaaji, est-ce que du signe de reconnaissance rek?
Ah non, du ma dem, déedéet, du ma dem, déedéet, du ma dem.
Da nga koy gàntal?
Waaw, du ma dem de, waaw.
Bu la woowoon doo dem?
Waaw, moom kay xanaa kon lay yóbbu nag seeraa sama yóbbu ngir ñu takkal ma médaille, yeew ma xëcc ma. Waaye wax dëgg fa Yàlla du ma dem di takk médaille. Moo tax nag pareen saay moo tax nit ñi différent, boo gisee nit ñi ñu takkal leen, ñoom ñu am ci fierté. Ba damay wax ne bon, ñi dañuy fier ci lan quoi, ci lii ñu leen takkal nii.
Ok.
Parce que lii wax dëgg fa Yàlla gisuma ni médaille bi am na solo daal.
D'accord.
Waaw, parce que jàpp naa ni médaille dafa am lu ko war a kii.
D'accord.
Gis nga tey jii boo demoon Jeux olympiques, ñu dajale ay nit rek takkal leen médaille te gañewuñu benn compétition, gañewuñu dara. Buñ demee seen waa dëkk amul njariñ.
Mais tey boo ga dawee ba gañe wala nga def dara ba gañe wala nga def dara ba nga xamante bi reconnaître nañ ko, buñ la ko takkalee day am xorom.
D'accord.
Maanaam médaille ni mu mënee am xorom ci nit ki, noonu la mënee soofit ci ñu takkal la ko pareen saay.
D'accord.
Parce que mbir mu doy waar la daal. En tout cas daal.
Léegi Malal moom romb na buntu palais rek ñu xëcc ko fal ko force te yëgu ko.
Waaw, Malal daf ne gars yi dañuy cokkaas quoi.
Cokkaas, waaw.
Xam nga cokkaas moom, man damay na est-ce que cokkaas la wala yoole?
Yoole.
Waaw, yoole, parce que pareen saa yoole tamit day am quoi.
Yoole mooy?
Waaw, peut-être ñu bañ a am ci moom satisfaction ci ma ne la maa ngi lay liggéeyloo dara, nga war a tax am benn taxawaay bi, nga fexe yow ba def ko professionnellement ba nit ñi yëguñu ni yaa ngi may liggéeyal. Léegi nag bon, ma dem bay dem, ma ne naa ko boole pour ñëpp xam ni kii Man la doon liggéeyal, naa ko yoole.
man la doon liggéeyal.
Est-ce que du fal bi yoole la? Mën na nekk genre yoole.
Ah oui.
Waaw, parce que yoole ne kii ñook moom a bokk mbuus.
Waaw, liggéeyloo naa la, mais daal satisfait amuma satisfaction.
Waaw, parce que le fait que woowuñu ko, waxtaan ceeg moom, discuter ceeg moom, dafa mel ni genre yoole la. Xam nga defaluñ ko ku ne, comprendre nga. Mais le fait que ñu daa dee doxalee nii te et puis Malal, bon, li ci doy gën a doy waar mooy li Assane wax, loolu daf ko waroon a def ci biir mbir mi.
Mooy?
Maanaam daal di wax ne parce que loo xamante ni bi yow diirëb ngay def ay émission, defe naa ni àndoo woon ci kii bu mel noonu quoi, mun Conseil économique et social. Xam nga mosoo ci ànd, yàgg ngay gis ni bon, peut-être lii nekk na loo xamante ni du poste boo xam ne poste la boo xam ne pour caser ay nit rek la. Donc le fait que foofu ñu tudd la fa sax, war nga wane benn kii bi quoi, mais maanaam waroo ko jël ree di ci ree quoi. Maanaam man li ma gisoon mooy mu catégorique daan ne yii affaire caaxaan la, man bu ma kenn dugal ci yëfu caaxaan.
Daal di bañ.
Comprendre, parce que yëfu caaxaan la, xam nga. Man moom même bu fekkente ne bi dañ ma fa dugal tamit, buñ fa dugalee sama tur santuma leen ko, te bu fekkente ni bi tamit kii damay démissionner, te tamit ña nga xam ne ñoo ma ko kii sax, bu dee sax poursuivre leen sax, mën nga leen cee yóbbu ci yoon. Parce que ah quand même. Nan lañ lay jekkee jekki rek ah.
Yàgg fa, ndax am na ñoo xam ne dañ leen di fal si poste yooyu.
Waaw, xam nga.
Yàgg na fa trop.
Waaw, moo tax ma ne la yoole la wala ndax kii la. Parce que tamit affaire bi mën nañ cee kii lu kii quoi, mais boo ñëwee boo gisee Thérèse Faye li mu wax. Nee na ko du pour 4 jours. Parce que il faut mu dem fële, il faut mu dem fële, mais Thérèse Faye moom mi ngi calculer ne mën nga faa fayee ko ay weer, maanaam balaa muy dañ. Maanaam moom lim ca war a mën a am lay calculer foofu, loolu la koy wax quoi.
Ci.
Mën nga cee am ay weer yoo xam ne balaa ñu koy kii, donc mën nga fee fayee ko ay weer. Moo tax pareen saa da ngay gis nii à chaque fois luy ñëw ci ñoom rek la ñuy calculer, mais calculer wu ñu lan la ci réew mi di perte.
Si.
Parce que am na yoo xamante ni wax dëgg fa Yàlla, man jàpp naa ni bu fekkente ni bi bokkut ak mus sa bokk say gis-gis ak say xalaat, day jot mbir mi ñëw tamit nga ne gàntal ko. Waaw, parce que am na loo xamante ni bi tey bu fekkente ni bi dañ ne la sooy bu mënoo toog fii di critiquer benn mbir ba bés ñu ne la mbir mi de tànn nañ la ci, nga bëgg a nangu bu dëggal ne waa amul problème, baax na. Bu boobaa dafa mel ni kon yow la nga ca nekkutoon rek moo tax nga doon wax nga ko doon critiquer.
D'accord.
Waaw, mais boo
Mais est-ce que nekkul it genre maanaam jaxase?
Waaw, moom laa la nee naa la yoole, est-ce que du yoole la?
Waaw, non, man koy yoole gi may wax mooy exemple, xam nga tey boo seetloo ñu ngi tabb ñoo xam ne ñu baree bari, bu ñu leen tabbee ci barab dem bàyyi leen ak président Diomaye.
Waaw.
Président Diomaye bu ñëwee tas loolu, est-ce que ñoom duñ mujj nekk après noonu kii wala ñu adversaire am?
Non, xam nga.
Maanaam diwa ñu tabboon fii, kii mu ñëw na jëlee ñu.
Xam nga xam nga xam nga Xam nga actuellement Actuellement ñi ngi def benn désordre boo xamante ni bi.
Wala ñu saytu woon gisoon ni ko yow ndekete yaa ngi doon fayeeku ci conseil. Mu teel a feeñ.
Waaw.
Li tax ñu di ko def, loolu la pour créer.
Waaw.
Teel a créer ki nga xamante ni kii mooy kii bi ñëw.
Mooy toog.
Moom lañ bëgg a créer yenn mbir yi yoo xamante mbir yu doy waar la. Te ñi koy def làqatuwuñ. Moo tax ma ne la peut-être fi mu toll nii boo deful ndànk, xam nga dëkk bi dañoo dem ba defee ne fi mu toll nii même bu Diomaye ñëwee it tëjum kaso jeex na.
Waaw.
Maanaam nit ñi loolu lañ jàpp.
Si.
Fi mu toll dañoo jàpp ni lu leen neex wax, lu leen neex doxalee. Maanaam jàpp nañ ni même bu président Diomaye ñëwee affaire boobu moom jeex na.
Moo tax fi mu toll nii ñu bëgg a nekk ci ak njubadi goo xamante ni gi kenn mënut a mesurer njubadi gi nu mu toll. Te nag loolu buñ la waxee ne la état de droit, war ngaa xam ni ku jàdd yoon ku ne, yoon dana dal ci sa kaw.
Dañ lay teg ci
Yoon nag dal ci sa kaw bokkut ak président bi dal ci sa kaw. Mais yoon moom bu fekkente ni mi ngi tegu ci yoon, képp koo xam ni jubadi nga, yoon dana dal sa kaw. Parce que képp koo xam ni def nga loo xamante ni waroo ko def ak tamit créer yenn mbir yi, bu yoon ñëwee nërmeel la teg ci yow yoon. Bu boobaa bu fi nekk di ko politiquer, di wax naan lii ak laa ak lële.
Waaw, bu ko jiiñ kenn.
C'est parce que yow yaa defut loo xamante ni bi moom nga war a def. Te fi mu toll nii, jamono ji ñu toll nii, loolu ngay constater quoi. Da ngay dégg nit ñi sax léegi dañuy mel ni am nañ sañ-sañu léegi waxaat lu gën a wax lu leen neex. Comprendre nga? Moo tax nguur gi ñëw, il faut que mu xam ni am na défi yu bari yoo xamante ni war na ko relever quoi, parce que nit ñi pareen saay loolu daloon na président Macky Sall bi muy soog a jël nguur gi. Bi muy soog a jël nguur gi, waa PDS respecté wuñ ko woon, joxuñu ko woon cër. Comprendre nga? Mais après bi yat wi tàmbalee dal, waa PDS yi normal nañ.
D'accord.
Xam ni ndekete kon waa ji tàng na.
Tàng na.
Comprendre nga? C'est que loolu day am.
Ayca.
Nguur buy soog a ñëw, da ngay gis ni ñeneen ñi dañuy mel ni dañuy comporter, dootuñu comporter comme ay opposition quoi, mais maanaam rébellion la ñuy def, maanaam bëgg a def je m'en fous. Waxee nu leen neex.
Si si.
Du ñu wan ki ñu fal ne ko joxuñu la cër, joxuñu la gëdd, faale wuñ la. Loolu la ñuy bëgg a imposer quoi. Te loolu nag, il faut que autorités yi nga xamante ne bi ñooy ñëw ñu bàyyi xel ci loolu bu baax, jubbanti yëf yi.
Day D'accord.
Parce que ci loolu la ñuy mën a liggéeyee, sinon rek day doy waar.
Ayca.